Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz MTV ci seen acte du jour. Kii di Macky Sall, di ancien président de la République, yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne taxawaay bu mu amoon ci manifestation politique yi daan am ci réewu Sénégal ginnaaw ba mu nekkee woon ci boppu réew mi, te li ni mel daal di jur lu tollook wala lu ëpp 80 personnes dee woon ci Sénégal, ne taxawaay boobee mu amoon amut lenn lu mu ciy daal di rëccu. Si li ni mel, kii di président Macky Sall ne ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci mars 2021, jeexee woon ci juin 2023, ne li ni mel ba muy am moom moo nekkoon chef de l'État ci réewu Sénégal, te ne daa amoon ñenn ci askan wi dañoo jugoon bëggoon a nërmalal république gu réewu Sénégal, ne dañoo bëggoon a daal di songu armée, dañoo bëggoon daal di songu police ak gendarmerie, te dañoo bëggoon a daane république bi nga xam ne moom moo ko doon incarné à l'époque. Nee nag si li ni mel mënut woon a toog di seetaan ay nit bëggoon a sañ salfaañe république bi nga xam ne moom la Sénégal moomoon. Ne li ni mel nag moom moo sababoon mu jàmmaarloog ñi nga xam ne ñoom ñoo doon taal biis yi, di daan songu ay camp wu gendarmerie ak militaire, ne te loolee moom moo daal di sabab am ñoo xam ne dañ cee daal di ñàkk seen bakkan. Ne nag lu leer ba am moom mooy que ne position boobee mu jëloon ginnaaw ba mu daan nekk ci bopp réew mi, ne bés bu nekkaatee président de la République, li ni mel bu amaatee même position lay daal di jëlaat. Ne li ni mel rëccuwu ci dara ba dara daal di ciy booloo jeex. Kàddu yooyee Macky Sall di ancien président de la République daal di yëkkati nag, képp ku ko dégg day mel ni que ne moom ginnaaw ba mu nekkee woon ci boobu réew mi daa toog rek population bi xëy un bon jour tàmbale di ko song. Te en réalité président Macky Sall moom ci wàllu boppam moom moo songu akub leader politique bu nekkoon ci réewu Sénégal, bëggoon koo éliminer coûte que coûte, te mu nekkoon opposant principal am nekk Ousmane Sonko. Président Macky Sall ak ay ñoñam ñoom ñoo fi daal di tëgg akub complot jaarale ko ci benn jigéen ñu koy ooyee Adji Sarr, bëggoon a daane kii di Ousmane Sonko comme nu mu daanee woon Karim Wade ak Khalifa Sall. Ndax complot boobee mu tëggoon ñu bëggoon koo jaarale ci coowu Adji Sarr, kii di docteur Alfousseyni Gaye di docteur bi nga xam ne moom moo consulté woon kookee di Adji Sarr ci guddi bi nga xam ne moom la wax que ne dañ koo daal di violé. Ci guddi googee docteur Alfousseyni Gaye ne Adji Sarr kenn violé ko ci ndax sëyul ci guddi googee, waaye tamit 48 heures, maanaam ñaari jours avant bés boobee, kii di Adji Sarr sëyul woon. Si li ni mel nag le président Macky Sall njëkkee woon a tàmbale di jaay doole, bëggoon a daal di jëli kii di Ousmane Sonko en pleine pandémie ginnaaw ba fa Covid 19 bi nekkee woon ca këram. Te si li ni mel ba mu koy amal, kii di Ousmane Sonko akub député la woon te levé wuñu woon sax immunité parlementaire am. Si li ni mel la patriote yi njëkkee woon a génn daal di jàmmaarloog takk der yi nga xam ne moom la président Macky Sall yónni woon ci buntu këru kii di président Ousmane Sonko. Ginnaaw loolee tamit, ginnaaw ba mu tegee loxo kii di Ousmane Sonko, réewu Sénégal daal di jaxasoo, jeunes yi wàcc daal di jàmmaarloog régime am. Li ni mel nag moom moo sababoon ci réewu Sénégal akub guerre bu diire presque 3 ans daal di tàkk, daal di jaar ci diggante moom ak patriote yi ci réewu Sénégal. Te li ni mel moom moo sabab kookee di président Macky Sall moom ak ay nervi yi mu daan fay ak ñenn ci FDS yi di daan rey peuple sénégalais yi. Te kii di président Macky Sall ne lu leer ba am moom mooy que ne rëccut lim amaloon, te buñ ko falaatee même ak doxalin, même taxawaay lay amalaat jëmale ko ci askan wi bu fekkee ne moom moo tooñ ba ñooñee daal di fi bu jàmmaarloo ak moom. Ginnaaw li ni mel, kii di Pape Malick Ndour di ancien ministre de la jeunesse ci régime président Macky Sall, ginnaaw bañ tegee loxo kii di Pape Mahawa Diouf di porte-parole adjoint ci biir parti bii di APR, ginnaaw ba kookee yëkkatee woon ay kàddu daal di wax que ne dafa daal di am akub scandale de détournement de fonds mu daal di toll ci 37 milliards bu daal di am ci biir agence nationale bi ñu dippee ASER. Te li ni mel sababoon kii di Jean Michel Sène di directeur général bu ASER porté woon ko plainte, te loolee daal di sabab ñu daal di koy teg loxo. Kii di Pape Malick Ndour yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Pape Malick Ndour ne Lu leer ba am moom mooy que ne képp ku yeewoo ci réewu Sénégal actuellement, yaa ngi dégg ñuy daal di laam-laamee ndax waaw wala déet agence nationale bi ñu dippee ASER daal dinay am akub scandale. Nee nag ngir mbir moomee daal di leer, fa procureur bu parquet financier daal di ibbi akub information judiciaire, maanaam ay enquête, ñu daal di saytu lu daal di xew réellement ca biir ASER. Nee nag luñ daal di jàpp kii di Pape Xawa Diouf di akub responsable APR, jëmale ko ci lim daal di wax que ne am na akub scandale bu daal di am ca biir ASER te mu concerne akub détournement bu toll ci 37 milliards de francs CFA. Mais si li ni mel, kenn waru ko ci woon a teg loxo, ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne léegi ci réewu Sénégal am na ñu daal di féetewoo ci pouvoir bi te dañuy xëy suba ba ngoon di wax kàddu yoo xam ne ñëpp daal dinañu xam que ne ay diffusion de fausses nouvelles la, waaye ne ñooñee kenn du leen ci daal di inquiété. Waaye nag ne bu fekkee ne da ngaa féetewoo ci wujju gi, laataa sax ngay daal di wax lañ lay téye, daal di lay tëj ci kaso bi. Te ne li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yoon tëddeewu fi njaaxaanaay, ndax daa am ñoo xam ne lu leen neex ñu daal di wax, waaye tamit am na ñoo xam ne balaa ñuy tàmbali di wax sax ñu jàpp leen daal di leen di tëj ci kaso bi. Ginnaaw li ni mel, kii di Serigne Bada Kéemaan, ginnaaw ba mu jëlee ay kàddu yu ñaaw ñaaw daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko, li ni mel daal di nay sabab mu daal di jàmmaarloog yoonu réewu Sénégal. Waaye tamit kii di Làmmiñu Daaru, ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu yu ñaaw a ñaaw daal di koy teg ci ndodd waa opposition bi daan amal aku marche pacifique, li ni mel daal di nay sabab mu war a daal di jàmmaarloog yoonu réewu Sénégal. Waaye tamit kii di Boy Dakar, di akub influenceur bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu yu ñaaw a ñaaw daal di koy teg ci ndoddu ancien président de la république bii di président Macky Sall, li ni mel daal di nay sabab mu daal di jàmmaarloog yoonu réewu Sénégal. Si li ni mel, kii di Serigne Bada Kéemaan, ginnaaw bañ convoqué woon kii di Wally Seck jëmale ko ci oto bu mu jaayoon kii di Amadou Sall, daa yëkkati woon ay kàddu yu ñaaw a ñaaw, ay saaga ndey, daal di koy jëmale ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko. Li ni mel nag moom moo sabab procureur de la république bii di Ibrahima Ndoye autosaisir woon ñuy toppee kii di Serigne Bada Kéemaan offense à une personne exerçant une partie des prérogatives du chef de l'État. Te loolee moom moo sabab kii di Serigne Bada Kéemaan actuellement ñu téye ko, daal di koy placé en garde à vue ci réewu Sénégal. Waaye tamit kii di Làmmiñu Daaru, ci manifestation bu opposition bi di daan amal ci réewu Sénégal, ñooñee dañ doon wëy, te ci wëy yooyee dañ doon wax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko akub fenkat la. Kookee di Làmmiñu Daaru nag dafa yëkkati woon ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne képp ku daje woon, képp ku teewe woon daje loolee, yow akub caga nga. Li ni mel nag moom moo sabab tamit procureur de la république daal di autosaisir, ñu daal di convoqué kii di Làmmiñu Daaru ci kanamu yoonu réewu Sénégal. Waaye tamit influenceur bi ñu dippee Boy Dakar, moom dafa yëkkati woon ay kàddu yu ñaaw a ñaaw, ay saaga ndey, jëmale ko ci ndoddu ancien président de la république bii di président Macky Sall, ndax ne situation économique bi bu taree kenn rek lañ ko war a daal di teg ci ndoddam, te moom mooy président Macky Sall. Li ni mel tamit daal dinay sabab procureur de la république daal di autosaisir, ñu daal di jébal ak convocation influenceur boobee di Boy Dakar. Donc ñetti influenceur yoo xam ne kenn dootu leen présenté ci réew mii di Sénégal, ginnaaw ba njëkkatee ay kàddu yoo xam ne teggu newut jëmale ko ci ay kilifa ci réewu Sénégal, li ni mel daal dinay sabab ñooñee ñëpp war a daal di taxaw, daal di jëflanteeg yoonu réewu Sénégal. Te ci influenceur yooyee, kenn ki moom moo daal di féetewoo ci wujju gi, waaye ñu ci des ci parti au pouvoir lañ daal di féetewoo. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.
Cant ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.